Ibrahima Mahmoud Diop, yal na Yàlla yokk leer.
Yokk leen, amiin. Mais moom quand même depuis lors déggante wu leen yéen ñaar?
Non, indirectement, parce que ñi may wax ne ñooy sëriñam ca Medina Baye, ñooñu samay jarbaat lañ. Ñooñu bu ñëwee fii la ñuy toog, fii la ñuy toog ci suuf. Ñooy ay sëriñam. Ñooñu samay doom lañ ak samay jarbaat. Medina Baye. Man ne Medina Baye xalifa du mooy Cheikh Baye Ibrahim.
Waaw.
Taawam bu góor, xam nga ku ko jur?
Ku ko jur?
Salma mii ma bokkal ndey ak baay. Salma moo jur Baye Maahi. Baye Maahi mooy taawu bu góor bu xalifa bi, moom la jëkk a gis ci doom ju góor. Waaw, koo xam ne xalifa ba bu nee bàyyi ne nijaay, te man it ba nijaay la, mais baayam laa aussi, parce que maag baayam ñoo bokk baay. Donc affaire bi dafa jaxasoo jaxasoo boo xam ne foofa man daal dama koo xool xam ne lii daal sa biir njaboot ñoo la tooñ. Falilu baal naa la, Yàlla bu la dara dal, Yàlla bu la dara gàllankoor. Def naa ko ngir Yàlla ak Oustaz Baram Diop ak njabootam.
Ak li ngeen bokk. Ahmed, c'est vrai que nag sama technicien bi ñu ngi may xamal li ma waxtu bi li ci des bëreetul, ndax yow tam boobu ba léegi yaa ngi jël temps bu bëri rek accordé ñu ko, waaye du ñàkk ni am na ay questions yoo xamante ni faaw mu dugg, ndax internet itam ñu nag ñoo ma bokk.
Non, bismillah, man awma benn question tabou, man ba amul dara lu ma bañ ñu laaj ma ko, fu ñu ma ko laajee fa laa koy tontu. Je n'ai rien à cacher. Xoolal, j'habite dans une maison de verre. Boo toogee fii yaa ngi gis ñële, ñële ñu ngi lay gis, amoo dara looy nëbb.
Chers internautes, yéen nekk di suivre ci Feeling Dakar en direct ci fi nga xamante ni moo di kër Ahmed Khalifa Niass, ñuy sekk ak moom waxtaan bu yaatu jëm ci actualité bi. Ahmed, ba tey rek dañuy desandi ci.
Yow nee ma maam. Yow sa maam laa.
Waaw, yow sama maam nga.
Sa maam.
Waaw, mais xam comme bi may toog danga maa nangul ni ma teg kii.
Waaw, d'accord, waaw, ma ne sa yow say waajur. Ñoo ñuy samay doom.
Waaw.
Yow sët nga.
Yow sama maam nga.
Waaw.
Waaw, maam booy, xam léegi nag xam naa maam fu ñuy dugg rek mooy desandi ci actualité bi. Jëm ci nguur gi. Ndax dañu fi lancé benn campagne agricole. Bi ñu ko lancé nga gis même bu naam bu dee yenn agriculteurs yi nee nañ gisuñu ci seen bopp, ba Moustapha Cissé Lo génn di wax ci télé bi. Ñeneen ñi aussi ñu ngi wax ni campagne bi njortu gan ca amoon ak li ñu gis wute na. D'abord tey jii nga ndax yow itam da ngay jëflanteeg lu bëree bëri baykat yeeg yu ni mel.
Donc damay bay di.
Waaw.
Ma ne mbooleem ñi fi sëriñ si ci wax jiw. Ma ne.
Waaw.
10 sëriñ yi ñu fi jox jiw, juróom-ñettee amuñ tool.
Ah, ci mim réew.
8 10 sëriñ yi ñu jox engrais, juróom-ñettee amuñ tool, dañ koy jaayaat.
Sëriñ see koy jaayaat.
Ñañ koy ko waaw, jiw boo ko jox ko amul tool, lu muy def? Ah, ma ne man sama tool titre foncier la. Boo amee tool boo xam ne titre foncier la, yaa 165 hectares. Nga di ko bay, boo demee léegi gis mbay ma. Yow ba ñuy joxe ñu ne ma booba dañoo xool ñu ne non non, kii dafa contre Sonko, nañ dindi turam, buñ ko jox jiw, buñ ko jox kii. Damaa wàññi dara parce que man jiw bu joxee jiw damay jënd ñetti yoon, ñeenti yoon woowu jiw jox ko nit ñi, te man rek maa fiy jël taalibe yi di rang di jël seen jiw du yóbbu chaque année, te photo yaa ngi fi, kii yaa ngi fi. Donc yooyu c'est rien du tout. Mere ponkal yéen doo ñaawaay. Man boobu ba may ma boobu moomu xam naa bàyyam bu baax, xam naa sax maamam.
Moom suñu ministre bi.
Waaw, ndolo la dëkk. Bu ma ñëwaan maa ngi daan kan dal kër baayam yi ñuy wax Mafoun Jaañ. Waaw, Maguette Jaañ la tudd, waaye sama mag moo ko daan tooñee Mafoun. Waaye extra extra, maanaam xam naa leen bu baax a baax a baax a baax. Mais façon boobu c'est pas du patriotisme, c'est de l'antipatriotisme. Parce que si le Sénégal se résume aux amis de Ousmane Sonko, donc on a désénégalisé des millions de personnes yi nga xam ne mosuñoo nekk Ousmane Sonko te duñ ko mos a nekk. Ousmane Sonko dafa war a nekk bu kilifa gi nu mu tudd Jomaay nekkee bàyyi réew mi, moom mu nekk nijaay réew mi.
Waaw.
Ku ne Jomaay baay ne ko nijaay, ñëpp di ay jarbaatam. Mais bu dee Yëf yi, sénégalais, les non Pastef ne sont pas sénégalais. Je ne lui souhaite pas mu doxale ñu dox te ñi koy doxale noonu ñooy premier noonu, parce que tubaab bi nee nañ: Dieu préserve-moi de mes amis, mes ennemis je m'en occupe. Ñooñu yow ay Mabouba bu nee nañ dindi Ahmed Khalifa Niass, te Ahmed Niass moo fi gën a rëy tool, ñëpp xam ko, mu ne fàng loolu. Mabouba moom na buubu loolu yóbbu boo xam lu mu koy jëriñ. Waaye nag attention, est-ce que dana ko def déwén? Wait and see.
Donc question la bu mu samp, ndax dina ko def.
Non, man am naa taalibe jinne, ñëpp xam nañ ko, mais dama leen di yeew ak ne leen bu leen ko fi defee. Bu leen ko fi defee. Léeg-léeg sax ci taalibe yi mu xaddam yi am ko dem dugg xalwa pour am ko mu dégg, mën na leen déedéet, bàyyi leen ñi ngeen di faagaal. Man bëgguma ñu faagaagal kenn ngir man. Lu ma waaye wax baax na, lu ma waaye def baax na.
Heureusement ba taalibe yi toog ba ñu.
Non, non, au contraire.
Fas yéene def suñu émission ñun ba pare.
Macha Allah, macha Allah.
Ba pare te du ma gis ay taalibe ji ne. Waaye Ahmed, xam nga dafa am tamit benn journal bu tudd Yoor Yoor bu fi ci tere woon ni Farba Ngom dafa am ay terrain yu bëree bëri ci réew mi te warul, parce que nee nañ benn nit nu mu mënee am plus de 500 et quelques hectares fu ne mu am ka fa. Yow nga ñëpp xam ni kuy yëngu nga bu baax a baax ci wàllum suuf yow moom ak yu ni mel. Donc wax yooyu bi nga ko déggee ñu koy tuumaal Farba Ngom, yow ban jàngat nga ci am?
Xam nga, su fekkee ni ci réew mi, lu ñu wax ci mbedd mi rek nga sànni ci sa kàddu, da ngay mujj soof. Man daal, Farba Ngom daal, li ma xam mooy xaw ma fu këram féete. Sama kër gi it mosu fee ñëw. Macky Sall nag ñëw na fi ba tey, waaye moom mosu fee ñëw. Ablaye Wade ñëw na fi, Abdou Diouf a nga ne ñëw na fi, Senghor ñëw na fi. Fekkum ma fii, mais boobu mag ma fekk sënc mutu ci wetu Ndofane, moo jógee fii ba Ndofane di ma seeti. Le premier président est venu me voir, le deuxième président ma nga ne il est venu me voir, le troisième il est venu me voir, le quatrième il est venu me voir, le presque président est déjà venu me voir, parce que le presque président s'appelle
C'est qui le presque président?
Ah, Ousmane Sonko. Non, parce que c'est le faiseur de roi. C'est le faiseur de roi.
Badou, il est le maître du jeu.
Waaw.
Mais xam nga tamit dafa ci wàllu xaalum politique bi dañ cey gis kenn koo xamante ni actuellement il s'identifie ci benn discours nationaliste bu muy prôné ci réew mi, muy Tahirou Sarr. Yow nga xamante ni ku miin tukki nga di dem jëflante ñi nga xamante ni moo di diaspora bi, ndax discours yu ni mel tamit ça peut porter ci li nga xamante ni moo di mim réew, ndax c'est acceptable?
Waaw, non, Tahirou Sarr boobu yi muy wax nag, wax dëgg Yàlla nag, ay dëgg la.
Waaw.
Moom li wax, man mi nga xam ne damaa jël samay milliards investir ko Guinée pour gëm Union africaine ak réew yi ñun ñëpp benn lañ. Yore sama titre foncier. Ñu ne ma non, non, toi tu es sénégalais, tu peux pas avoir ça. Tu peux pas avoir 80 000 mètres carrés alors que le président n'a que 1000 mètres carrés. Le président nu mu tudd Condé, ah, n'a que 1000 mètres carrés. Donc on prend ça. Waaye boo koy jël, xanaa jël ko ci yow. Man maa ngi yore sama titre foncier. Donc loolu Tahirou Sarr wax, am na nag yeneen Tahirou Sarr. Pour bañ leen a jaawale. Mais Tahirou Sarr Sonko. Waaw, boobu moom wax dëgg bu baax la.
Bu baax la, mais ci élection yi ñoom ñaar xawoon nañ.
Non, mais loolu Mais xam nga affaire bi, c'est transparent parce que kii boo wax ne kii wax na ne def naa président bi moo ko waxoon ne man ak Sonko dañuy xooloo bu ne, dañuy xooloo bu ne fépp, dañuy wax ba minuit jot ba kii de ak yëpp.
politique la.
Après ñu door loolu sax moo baax, c'est ça, c'est une bonne santé. Waaye bu dee que dañuy rentrer gannaaw rek, monsieur le président, monsieur le premier ministre, boobu baaxul, bii moo baax. Bii moo baax.
Boobu baaxul. Mais beneen question aussi jëm ci haute cour de la justice bi ñuy wax, ndax xam nga même.
Kenn wax haute cour de la justice, Malick waxoon na ko keroog. Bu ci jaar. Français du wax loolu. Haute cour de justice.
Ok, donc ma rectifié wu haute cour de justice bi nga xamante ni moom lañ nekk di wax actuellement, jëm ci ndax le président Macky Sall dañ koy jëli mandat d'arrêt ci moom, indiwaat ko pour ñëw ci délit yoo xamante ni wax nañ ni am na ci réew.
Moom moo tubaab nee nañ avec des mais et des si on met Paris en bouteille. Paris bu gënoon a sew tuuti, gën a gàtt tuuti, gën a kii tuuti, ma dugal ko ci bouteille bi. Mais xam nga en même temps ñi am ñuy wax loolu, Am na ñoo xam ne ñi ngi bind toujours nga ko ci internet bi ne Macky Sall.